Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan, dugg si na ci open press bi, def mobilisation bu doy waar ndeysaan. Waa Yëmbal, waa Buun, tali bi xonk, ñëpp génn nañ wuy si ko. Mbokkum yaay Boy Diop ndeysaan, muy waaj bis bu rëy ci arène nationale. Saa ngi noonu, Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan Sa Thiès a ngi noonu di dugg si ndeysaan. Sa Thiès a ngi noonu, borom Yëmbal, borom Buun. Laa ilaaha illallah, def na mobilisation bu am solo ndeysaan. Xarit yi ñëpp génn nañ. Mbokkum yaay Diop de mi ngi noonu di wàcc arène nationale le 9 ci arène nationale ndeysaan. Attention Sa Thiès, bataille mystique ba tàmbali na digganteem ak Aïdara ci arène nationale, wàcc na. Sa Thiès a ngi noonu di dugg, attention Sa Thiès, saa ngi noonu. Bataille mystique jéggi na Senghor ba léegi, jéggiwaat na ko, delluwaat, lépp ci préparation mystique la. Moom Sa Thiès mi ngi noonu, borom Yëmbal, borom Buun, digganteem ak Aïdara le 9 ci arène nationale. Attention, waaw waaw, éhé, ndeysaan mi ngi noonu, jël kagul ba, jël na kagul ba, sol na kagul ba ndeysaan. Sa Thiès a ngi noonu, attention. Mais Njaw a ngi nii ndeysaan, Njaw mbokkum yaay Sa Thiès, Njaw mbokkum yaay Sa Thiès, Sa Thiès, attention. Waaw waaw, jël ko. Ndeysaan mi ngi noonu ànd ak ay waa écurie, ay mbokkam. Waaw waaw.
Arrière leen ne ngeen wax ngeen arrière wala ndax nag tey Sa Thiès a xewle. Stade laa jóge nii mais damaa dawal moto.
Ndeysaan ak Sa Thiès may leen ñu jël image. Buuba ngi noonu ak doomu ndeyam Sa Thiès. Ndeysaan Buuba dugg si na. Buuba ngi noonu ànd ak Mbay, Ndeysaan ak Sa Thiès. Diop 2 dugg si na, public ba jóg nañ. Ndeysaan, ma leen ñu jël image. Boy Diop 2, Boy Diop dugg si na, mbokk mi yaay Sa Thiès. Le 19 moo war a bëre. Ndeysaan, moo war a bëre Siteu bu Ngor. Ndeysaan, Boy Diop 2, Bib Diop ak Bouba ak Sa Thiès. Ndeysaan. Bib Diop, Bouba, Sa Thiès ak Boy Diop 2. Mbaye ngi noonu ndeysaan. Waa Yëmbal, waa Bun génn nañ. Ndeysaan, Boy Diop.
Ma ñëw, xam nga la ma ñëw bàyyi.
Boy Diop, Bouba, Bib Diop ndeysaan.
Waa Ibu Ama.
Ndeysaan, sotteekoo na meew na. Sotteekoo na meew bi. Sa Thiès, attention. Ma ngay dongali de moom Sa Thiès. Mbokkum yaay Boy Diop 2, mbokkum yaay Bib Diop. Mbooloo mu doy waar. Mais Sa Thiès lu mu sol ni lan la?
Mais saa yi noonu mooy nee mooy borom biir del wi.
Faaru mbaam buñ xaatim la.
Ma ne ko ah yéemu na daal en tout cas.
Ay mystique ba.
Ma ne ko lii yëpp laa ma ko mën.
Ndeysaan. Mbaye ngi noonu. Baye Mbaye ngi noonu ndeysaan. Waaw waaw. Général Malika. Général a ngi noonu. Général Malika dugg si na. Général Malika dugg si na. Général Malika. Général Malika, Boy Diop, Mbaye Bib Diop, Sa Thiès ak Bouba. Waaw waaw.
Mbaye a ngi noonu ndeysaan. Oh Mbaye. Mbaye ndaanaan la.
Man xoolal da ngeen arrière de man seen yi ngeen nekk nekku ma ci de damay futteeku lay xeex ak yéen.
Nga am mbégte kontaan tey gis ngeen image yi nga xamante ni jot nañ leen ko wan ci open press Sa Thiès. Mbooloo mi fa nekk takku loolu macha allah ba tax kenn mënu faa def interview bi ni mel, ñu indi ko fii fas yéene waxtaan ak moom. Sa Thiès, ñu ngi lay nuyu di la ziar, nga nuyoog mbokku àdduna, ndax ku ne xam na ni am na bis bu mag boo xamante ni yaa ngi koy waaj ci la arène nationale le 9, ah le 9 sa diggante ak Aïdara.
9 mai waaw, incha Allah.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Ndiaga, ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur. Waaw, maa ngi sant assistant bi yëpp. Waaw, di kontaan ci ñëpp nag, kontaan ci waa tali bu xonk yëpp, gis naa ni ma taxawoo. Waaw, di kontaan ci kayor kayor yëpp, fu neex yëpp, bàyyi leen seen yitte ñëw. Xam nga, di kontaan ci gaay yëpp daal. Di sant Zo Boss mi sama wet, xam nga. Di sant sama waa ji nii, sama turandoo Saabu Ndaw. Di sant ay Siri, xam nga, ay Touba, xam ni combat bi moo tax mu dagg bee ñëw, xam nga, ay Abdou Ndong, ay Lamine. Maa ngi sant ñëpp, ma li may dinaa juum. Waaw, di sant ma fa yaa almadi bi, xam nga. Di sant mbër yëpp nag, mbëri zone bi yëpp maa leen sant. Di commencé suñu mag général bu Malika, amuma fayam. Bouba Diop de Mozimo Bib Diop, xam nga. Mu li may dinaa juum, maa ngi sant ñëpp, xam nga, bàyyiwuma kenn, waaw.
Open press ñu gis mbooloo mu takk, mbooloo moo xamante ni yàgg nañ ko gis ci say bis. Soo gisee mbooloo mi tey, lan la la war a mën a motiver pour le jour?
Waaw, amaana loolu wane taalibe rek moo am solo. Waaw, ndax man moom xam naa ne saa man dof bi sax lan may wooyee. Man amaa kenn xaar ma Yàlla, foo ma gis maa ngi ci booy bëreeg dàqe, xam nga, lu ma yor bokk koog nit ñi tamit. Te ku xewle tamit boo ma waxee damay dem, boo ma waxul damay dem. Xaw xaar ma benn mbër di ma wax bisam. Damay dem sa kër, damay ñëw stade soutenir la.
Lu Yàlla may ñu ànd ñibbisi. Waaw, loolu rek moo ko waral, du leneen.
Le 9, préparation bi fu mu toll?
Waaw, le 9 lamb ji moom dama ko yàgg a wax, lamb ji maa ko bëggal sama bopp man avant tout, kenn di ko bëgg. Man lamb ji maa ko bëggal sama bopp, ndax xam naa fi ma mën a yóbbu. Man nag moo tax ànd na suñuy mbokk bu baax, waaj nañ bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ànd na suñuy mbokk waaj bu baax. Waaw, préparé bu baax a baax, di ñaan Yàlla may ñu ndam incha allah rabbi.
Mais nga jël adversaire boo xamante ni ñu bëri nee nañ moom mooy favori ci combat bi, Aïdara.
Waaw.
Ndax différence su combat yi nga xamante ne def na ko ci xeex, ci bëre, sa combat ak moom lan nga ci nar bu arbitre sifflé?
Non, Aïdara Ndiaga, boo xoolee sama grand combat bi passé, moom laa war na bëreel.
Waaw,
Danoo ñëw ba CNG, ñu taxaw, mu dem ñibbi ni ay mboqam nee nga man damaa diis. Boo xoolee ñëwoon na grand combat bi passé, Aïdara mënul nekk ñu man favori. Aïdara benn victoire la am ci làmb, man ma am sept victoire.
Waaye li nga wax.
Kooku mënul ne favori sama kaw. Yoof man Poutine laa fa war a bëreel, Poutine, mais du ay Aïdara ak ay Caatu Ngéwël ak ay ñeneen ñooñu sama bët jël na leen. Poutine laa bëgg mu génn ma defaral ko bak sëñ Bamba, noonu la demee.
Mais nga ñëwoon ngeen xool ñu ne dañoo diis, kon est-ce que jàppoo ne moom dafa dem préparer ba jàpp ne mën na laa daan moo tax mu jël sa avance?
Waaw, amaana xam naa loolu la yaakaar ci làmb ji, mais loolu mooy loolu daanuñu de, loolu daanuñu. Waaw, ndax préparé nañ fépp, ànd ak suñu mbokk. Waaw, ànd ak gaa yëpp, foo gis nañ ci bu baax ci loolu noonu. Waaw.
Bi ma déggee ci groupe WhatsApp bi ay jege ñaaleem lu ñu wax mooy Sa Thiès moo gën a neex a daan, ndax sooy bëree doo calculer te jàng nañ la, te bu jour ba combat bi gën a yomb sa bos ci lay bokk.
Non, loolu seen xalaat la war ak ñoom.
Gaayam yee ko wax nag.
Waaw, xam naa ay bàyyi gili tarki ndaak yooyu, xam naa leen ñoo wax loolu, xam naa leen bu baax a baax a baax.
Ah, en tout cas tudd ma tur.
Mais non, Aïdara moom Ndiaga bu dëgg bëgguma naaw, mais mënumaa daan Aïdara bu Yoff moom, wax dëgg Yàlla mënumaa daan, bëgguma nag naa ko, mais mënumaa daan.
Laa ilaaha illallaah. Xoolal caméra yi fii rek. Waaw.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke.
Ah, mais lan moo tax mu jël sa avance?
Li ma liggéey du daa ñàkk pexe, da nga ko ni boo bëree loo Sa Thiès doo bëre leen, moo tax mu daw ñëw. Da doon daw xeeñ dugg ci foos, xeeñ dugg ci foos, loolu moo ko dal moom.
Da doon daw dugg ci foos. Laa ilaaha illallaah.
Barke Sëriñ Bamba, maa ko mën fuuf, du maa ak moom sax. Man damaa bëgg am lu ma wane ci làmb ji rek. Waaw, moo tax ma jël Aïdara bu Yoff, mais du maa ak moom.
Mais waa Yoof ñu ne yëmbal buun bépp mbër bu fi yeewoo tàppañ leen, benn mbër mënut a jóge fii di yëngal lu jege woo foo xam tubal ak Aïdara.
Mais ñoom mosu ñoo daan mbëri.
Kon tàppet yi fii lañ dëkk.
Aïdara mosul daan mbër bu dëkk fii côté bii nii. Cheikh Bari daan na ko, appliqué daan ko. Caatu Ngéwél gis nañu ko Jóob def. Ñoom mosu ñoo daan waa Yoff. Taman dugg naa fa jàpp fa onge daan ko. Su ma daanee Aïdara bu Yoff, xanaa Caatu Yoff dina génn Poutine, moom laa bëgg mu génn, mais ma pas booy yi nii.
Yaa ko nge. Yaa ngi lancé défi de.
Non, damay lancé défi barki Serigne Bamba.
Bro, Laa ilaaha illallaah. Mais lan lañ ci mën a xaar sa digganteeg moom ci xeex wala ci bëre?
Non, doo jëm ci xare moom di wax li ngay def quoi, xam nga. Mais ñu ngi pare fépp fépp instant bi nii, pare nañ fépp. Aïdara lu mu ñu wooree ñu wuy si ko. Waaw, di sant gaay yëpp nag, waa Almadi bi, ma fa yaa Almadi, maa leen sant bu baax. Di sant gas moom yor musculation, di sant waa écurie Yëmbal Marin, aw ma seen fay, suñu ko si Mor Fall Saloum, xam nga. Di sant Boy Diop 1, maa ngi sant ñëpp, di sant Boy Diop 2, Yàlla may ko ndam ci làmb jëm nii. Di ñaanal Buuba, Yàlla may ko ndam ak beneen Buuba bi, xam nga. Di ñaanal Général Malika, Yàlla may ko combat, sunu mag bu baax taxaw nu fépp, barke alxuraanu karim. Di sant Kajoor Kajoor yëpp nag, di ko dalee Ngaay Mexe, ci nu mbaari cëmbal, ci luppal, ci lu olof, Njaay Coro, Bëdi Jeng, Ndogal, Jokkul, Mbijeen, xam nga, Wateef, Dakaari Ngooj, Mbaakaloo, Ndand Fa, Palmeew, xam nga, Wateef, dem Njaay Bumi, Njaay gidig bi, dem Paleen Dédd, xam nga, dem Gëtirat, ñëw Njaay Coro. Maa ngi sant ñëpp, nanga naar aw ma seen fay, ñëpp maa ngi sant képp fu Kajoor Kajoor nekk. Maa ngi di wax seen doom mooy bëre, ngeen ñaanal ko, xam nga, Yàlla may ko ndam la incha allah rabbi. Fépp fu Kajoor Kajoor ne ma limul dëkk bi rek damaa juum, maa ngi jégalu, maa ngi woo ñëpp ci le 9 incha allah. Ñu teel a ñëw le 9 moom, xam naa ne ko teel a ñëw doo am place incha allah rabbi.
Mais ñoom ñu ne même défaite bi nga yow souvent sax ñoo gis say bëre da ngay am excès de confiance boobu, même sa défaite bi nga xamante ne jël nga ko, arbitre day sifflé nga bëgg a ñëw néewal doole sa adversaire, ñàkk koo jëx cër. Est-ce que tamit loolu yaa ngi koy bàyyi xel ci combat bi?
Non, loolu moom nit ak jukkoom, man moom amul ku may xaar ak noo toll. Ba ma sax mën a bëre moom du ma xaar, te moo ëpp ci làmb gi, te arbitre ci kawam laa jëm. Man adversaire ma mën a am arbitre damay dagg jéngi rek ñëw, ndax man moom laa gëm, man bëri laa xam.
Ah.
Ba ma nekkee xale ba léegi, ba ma nekkee xale laa nekkoon école Balla Gaye di seyaani per Balla di ma teg ak xale yi ñuy bëre, ñoom mag ay caat dolo faal ñuy bëre suñu biir.
Ndeysaan.
Kon bëre man sama yaram la nekk. Jet li junior moo ma jàngal bëre, ma ko soq.
Jatli.
Man bëre dama koo man, damaa mën bëre pire, lépp laay bëre, amul lu ma dul bëre.
Laa ilaaha illallah.
Barke alxuraanu karim.
Kon mun nañ ci xaar bëre bu neex.
Kon arbitre sifflé man bëre du ma ci calcul, damay ñëw rek bëre. Waaw, lu ma def boo dinee ma def leneen.
Laa ilaaha illallah.
Amul sax xalaat.
Am na solo. Kon dañ lay bàyyi nga def tàggatoo bu dul jeex rek, joxe cant ak ngërëm tamit say mbokk jàppale la ci bolok bi, parce que waa Yoff tamit ñu ngi wàcc.
Waaw.
Te nee nañ say supporter moom bu ñu yéexee du ñu am fuñ toog.
Waaw, lu leer lu leer. Waaw, maa ngi woowaat ñaaxarañ loo borom Medina, di ko wax bolo gi génn na. Xam nga di woo Pino borom Italie. Xam nga Touba, xam nga Pogba maa ngi koy woo, jóge ba Italie ñëw ci làmb ji. Maa ngi koy woo moom tamit ci bolo gi, di woo ñëpp. Xam nga di woo Toldo, Seydou Kanté, Adama Kanté, Zungule international, maa ngi woo ñëpp ni leen bolo gi génn na. Xam nga ñu soutenir ma rek le 9 incha allah ma jëlee ndam li indi ko. Di sant waa koñ bi nag, aw ma seen fay, ñoom bàjjen xam nga.
Dëgg micro yi waaw.
Ay soxo bébé, maa ngi sant ñëpp. Xam nga bàjjen moo may jox reer yu baax yi. Ma fi yaa almadi bi, ñoom Baara, ñoom Laay. Xam nga ma fi yaa càppaaculi sama doomu yaay mi ngi sama ginnaaw. Sama matinal ñooy ànd. Xam nga ak sama turandoo saabu ndaw bàyyi lépp ñëw. Waaw, maa ngi sant ñëpp. Di sant yéen TV nag, Jàmmaarloo TV ak Boole TV. Ak Boole TV. Day wax kontaan naa ci yéen ñëpp xam nga. Tey làmb sax daa amal stade moo tax ñu bëri ñëwunu. Mais yéen ñaari ñëw ñi maa ngi kontaan ci yéen, di ñaan Yàlla lii nekk télé.
Amin waay.
Waaw, ndax Njaga yow sama waay nga.
Waaw, loolu dëgg la.
Wax dëgg Yàlla avant may bëree xam nga Njaga doon wax samay wax nga ciy jàpp bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Yow lu leen ñaanal avancement rek yokk de ca kanam. Billaahi.
Kon yaa ngi jox gars yi rendez-vous
Maa ngi jox gars yi rendez-vous le 9 incha allah.
le 9 arène nationale.
Billaahi wallaahi talaay. Incha allah rabbi. Ma def ki ma ko ni ma woon defee rek.
Kontaan nañ ci yow.
Jotang bi laa indiwaat mi ngi nii. Ñëwaat na premier combat la génn ma denc ko.
Jatag bi. Yaa jatang bi ngay am fii.
Premier combat la ma denc ko indiwaat naa ko nii nag waa Yoff dañoo bëri wax man ma indiwaat ko.
Laa ilaaha illallah.
Jatang rek mu gaaw. Prib dipp la ku yeex doo gis jël.